Doxal doxu bandi, bandi bandi lul njaaba njaabu bandi bu ko ragal waay. Doxal doxu bandi, bandi bandi lul njaaba njaabu bandi bu ko ragal waay. Boo gisoo ne tey ma bandi, xool ma, xool ma, xool ma pëlee. Pazo, Pazo, yow moom mu dugg def sama njaab, def sama tout noir bu kii, waaw, jamlu nice, ñëw nga war a apprécier. Tey ma ñëw di wax ak yow, ngay ñema ñemal mel ni ku feebar. Lan la, lu xew?
Seen tout noir yi moo fi indi seytaane si dëkk bi rek.
Lu tax loolu? La mooy loolu? Seytaane bi demee na.
Soo ko jigéen bi ñu rey fan yi passé multi service bu Pikine.
Pikine, waaw.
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 Kooku jam ko 37 jam, Xaasim Ba.
Loolu nga triste nii.
Nooy def te lu ma gën a métti, ah, tey dama doon seetaan, gis ñu naan Xaasim melul nii, Xaasim melul nii, Xaasim ku yaru la, Xaasim ku baax la. Mais ku baax nan ngay tiimee nit jam ko 37 jam, ba gars yi ñëwee woo police, balaa police di ñëw yow nga jiitu fa bay jooyle lu ñu naan dëmm rey la jaale la.
Technique la, technique. Kooku dalee leen ne kooku yaa gën a rey, parce que nit koo xamante ne ànd nag sa sang-froid, sa sensibilisation bii, tey jii boo reyee nit, yow waroo am fitu sax jegewaat ci lieu bi. Bay ñëw.
Waaw, su nekkee yow Comme su nekkee yow tayoo ko, comme lu gars yi di wax.
Waaw.
Tayoo ko.
Waaw, ñi koy faral naan tayu ko man.
Tayu ko.
Ñoo, est-ce que ñooñu du ñu ay complice?
Daa reyul seen doom rek, daa fekk ne reyul seen mbokk wala seen doom, parce que tey jii ñooñu mu reyal leen seeni jabar, seeni doom, seeni yaay, ñooñu am na lu leen métti.
Ba pare ndaw si dégg naa dafa nekkoon en état.
Yooyu yëpp gis nga, moom laa lay wax, Sénégalais yi nañ bàyyi fen, nit yu fekkeewul nañu bàyyi fen. Man ñii naan dañ ko rendek, ñii naan lii, ñii naan daa nekk en état, nañ bàyyi fen. Gis nga, nit ki lu gën a métti mooy nit yi am problème seen benn gox génn àdduna, nit yi di leen fen, surtout yéen influenceurs yi. Yenn influenceurs yi da ngeen di bàyyi fen, fen bi ngeen di fen ngeen di bàyyi.
Saay.
Di fen bay fen nit ku dee moom, man ça moom c'est le seum, c'est le seum. Li français naan c'est le seum.
Waaw, ma Waaw, ma laaj la.
C'est le seum.
Waaw, ma laaj la, waaw, ma laaj la. Li nga xamante ne ni moom lañ wax, waa police, waa gendarmerie mu ñoom ñoo ko wax ne Xaasim moo wax mu ne moom moo def li muy def, expliquer cas bi lépp loo xamante ne ni tey jii gars yi du ci net bi. Xam nga si la lañ sukkandiku, si li nga xamante ne moom la leen gendarmerie jox comme information que ne Xaasim loolu la avoué. Du gis nga man bi may dugal la laa wax, nee naa ñii nee nañ dañ ko jam, ñii nee nañ dañ ko rendi.
Nee nañ
Kon wax jooju noonu wax ju leerul la. Moo tax sukkandiku ne nee nañ dañ ko jam. Dañ ne ñii nee nañ, ñii nee nañ. Sénégal leen nag moo fi am, mooy cas bu ñu fekkewul ñoo ci daax a wax.
wax Waaw.
Cas bu ñu fekke ñoo ci daax a créer, indil la ay argument ne la nii la demee, fekk ne xamuñu si tous, on est tous pareils.
Man yàgg naa seetaan Enquête impossible.
Enquête impossible.
Mais mosuma gis Enquête impossible bu ñu nee l'homme a tué une femme pour baptiser ou pour faire fête ou pour patati patata.
Waaw, doom jooju bu màggee moom lan lañ ko war a tuddee?
Non, doom ji sax victime la, wallaahi victime.
Doom ji du si dara.
Du si dara. Am na ñoo xam ne mooy ëmbal maan yi, reykat yi nit yi, ñooñu dañuy victimiser seen
Yoonam nekku ci. Booy booy bàyyil ëmbal maan yi, waxal ci kii reykat yi rek.
Ëmbal maan yi.
Déet, bàyyil ëmbal maan yi, bàyyil ëmbal maan yi, waxal ci reykat yi rek, bàyyi ëmbal maan yi, ah.
Non, vraiment.
Ci yoonu ëmbal maan, ëmbal maan lu ñu def.
Je ne comprends pas notre Sénégal.
Reykat yi lenn mooy seen lenn lañ war a def. Xam nga mooy wax ji lan la? Projet de loi bi ñu war a tëral mooy ku rey ñu rey la. L'islam daganal na ko, pourquoi pas ñun Sénégal waruñu ko mën a daganal?
C'est ça, c'est ça. Et le problème en est que ñun dañ ko daan jiin gainsman yi, tuurkati yàmbaaye, ñooñu lañ daan jiin rey. Mais xoolal kii rey.
Moo gis nga ay photom, sañ si may cravate, may super sang. Loolu mooy wane ne dof yi ñu ngi ci biir nit ñi.
Xam nga waxoon nañ ko fi ay temps, maa yow toogoon nañ ko fi wax ñu ay nit rek dof yaa ngi ci biir nit.
Nit ñi nga xamante ne ñooy xëy di sañse di jaay presse, sama non pas sama genre gi sax, sa genre gi sañse nii.
Man maa ngi nii de. Ay carax laay dóor.
Ah. Genre genre raay xam ne dañuy sañse, foo leen gis mattu géeja, foo leen fekk ñuy photo taxaw xolo, fekk ne ñoo gën a imbécile ku imbécile.
Man ku ma
Ñoom ñoo genre googu la ñu war a yóbbu fee, dalal xel, diagnostiquer leen, xool seen yóor yi, parce que am na ñoo xamante ne seen yóor yi, au lieu que mu def en face, à derrière lay def.
Métti na daal, métti.
De deux, Ki nga xamante ne rey nañ ko fan yee passé, mbokkum Siteu moomu noonu. Ki ko jam, ki ko rey, dégg naa bi ko yaay ku nga xamante ne ni moom lañ rey doomam, bi mu ko woowee dana ko: "Maa rey sa doom, maa jam sa doom, foo leen ma woo ma wuyu." Loolu nit ku normal moo tax Sénégal am na lu fi non, dama jaakaar ne am na lu fi dugg, parce que yeneen du neen. Ay xale yu ndaw dañuy rey ba pare avouer, taxaw naan maa rey, maa def lii, après dara du leen ci fekk, mel ni comme si que ni ñoom seen bàyyi moom kaso ba dañuy dem vacances yi, après ñëwaat. Ku rey nañ la rey, ku gaañ nit nañ la gaañ fa nga ko gaañ, ku boo ma mbajee sax ma fayu fi nga ma mbaj, foofu laa lay fayu. Pourquoi pas def ñu loolu? Mais Sénégal yi da ngay def li ngay def, dara du la ci fekk.
Bëgguma woon jooy.
Ay sa jooy yi nag, yow fan yii da ngay jooy dafa bëri trop. Yow comme joli cœur, bàyyi jooy yi.
Mais yéen influenceurs yi, bàyyi leen fen, bàyyi leen fen, parce que nit ki nan lay dee ngeen koy fenal? Bàyyi leen fen. Te léegi jamono ji da ngay gis nit ku dee sax du koy dugal ci internet, dugal ay vidéo yoo xam ne defoon na naka sudul noonu wala dara.
Juste pour am ay vues.
Pour am ay vues.
Mais
Lan mooy waay cot ay vues.
Bokkuma ci de, c'est que nag xam nga la mooy seen problème, ñenn ñi bëgg buzz moo leen sonal. Dañuy ñëw jël vidéo jàmbur, xooluñu nit ki dee na de, mais dañuy yàkkamti nañ ba ne annoncé nañ diw dee na rek, war ji nañ photom.
Pour dugal ko si.
Dugal ko ci TikTok bi pour am ay vues, dugal ko YouTube pour am ay vues, jël ay vidéo yoo xamante ni vidéo yu yàgg la, dugal ko pour am ay vues.
Yow mii nii, yow influenceur.
Waaw.
Yow ak sa gars yooyu nga àndaloon piscine, ñoom Baldu xaw ma nan.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ay ombre xaw ma nan, ay ñoom Lamine.
Waaw.
Yéen ñëpp yéen a yem. Ay fenkat ngeen. Te man sax du ma fi yàgg, parce que tey dama war a dem si monsieur Seye jaale ko, parce que dafa perte ndeysaan Njaay Njaay TFM.
Njaay Njaay woo ko dëgg, ñu koy jaale waa TFM.
Ñu ngi koy jaale.
Ñu koy jaale Sénégalais yëpp.
Bu baax, comédien mënoon lu muy def. Franchement.
Waaw, dama reetaan.
Bàyyi fen, ah, bàyyi leen fen, fen baaxul. Nekk leen si internet di fen nii rek, ngeen war a bàyyi fen, ah, parce que ça moom on le tolère plus. Ku feneti nañ dëgg seen xol, dama leen koy teel a wax rek.
Tey nag wax nañ dëgg, ñun influenceur war nañ bàyyi yokk, war nañ bàyyi yokk quoi, yàkkamte ñu lu ay vues di fen di yokk.
Seen tey seen émission cas bi ni ñu koy defee saa su ne, gannaaw fa xaaf Pape Zo daal di ñëw defal leen cas bi, ma dellu si rek daal di ñëw leen defal synthèse. Gis ngeen bi ñu ko accentué si insécurité bi nga xam ne mi ngi régner si dëkk bi jamono ji. Donc foofu se poser la question: dans quel Sénégal nous sommes? Ndaxte jamono joo xam ni fii ci Sénégal, dëkkub teranga, dëkkub jàmm, bu ñu demee ba nit ñi ñemetuñoo génn seen kër, ñemetuñoo, kenn amatul soxla nem ko dox yi bu 18 heures jotee sa fit ne rës. Donc loolu jar na ñu samp si laaj, daal di xoolaat si ban anam la ñu nekk. Ana suñu ay sécurité, ana suñu ay kilifa, lan moo taxee ñu daal di jóg teel a araftu ci mbir mu mel nii? Ndax dëkk boo xam ni ku ci way politique yi ku si génn ngir jàmmat dara, ñu daal di génne kaaraange am solo ngir xañ la ko. Donc bu ñu demee ba nga xam ni askan bi tiit nañu, donc lañ daan wane si langue politique yi nañ ko wane fii ngir dal xelu askan wi si jamono ji ñuy dund. Donc ñi ngi askanu Sénégal, ñi ngi wax ak seen président, ñi ngi wax ak seen ministre de l'Intérieur, ñi ngi wax ak seen ministre forces armées, ñu daal di wàcc li nga xam ne mooy kaaraange gi, jóg si ba muy teel si li nga xam ni terreur bi nga xam ne mi ngi daw ci Sénégal ak si seen jamono ji si Sénégal. Ndax tamit balaa ëppi loxo askan bu jóg bu amee firi ngir rek leer ko boppam, boobaa dina ëppi loxo lool. Te mieux vaut tard que jamais. Gouvernement bi jël ay matuwaayam sa ba muy teel. Gis nañu si lu yàggul ko si mel ni Xaasim si jamono yi ñu weesu mi ngi doon def reconstitution des faits si anam bi nga xam ni moom la rayee moom mii di nga xam ni mooy collègue am de travail boobu. Daan na ko boo xoolee tamit information yu bëri mi ngi doon jàll yoo xam ni boo xoolee c'est des informations à vérifier. Saa su ne ñi nga xam ñoo nekk si internet bi nañuy xoolaat information yi nga xam ñi ngi koy véhiculer jamono ji nga xam ni nit ñi ngi ak terreur. Donc baax na lool balaa ngaa jàllale information nga xoolaat ko bu baax a baax, ndax ban genre information ngay joxe, ndax bokk na si li nga xam ne askan bi jamono ji ñëpp ñu ngi si réseaux sociaux yi te li ñuy gis rek donc noonu la ñuy jëfee. Donc ñu xoolaat bu baax li nga xam ne mooy information yi nga xam ñi ngi koy véhiculer. Donc tamit di lancer waat un appel À l'endroit de nos autorités, ñu jug sa ba muy teel teel a araftu lii, parce que tamit dañ nekk si jamono joo xam ni nit ñi seen soxlañ am ngir dox ko, ngir mën a dundal seen njaboot ak yeneen yi aju. Waaye boo yoree sa alal wala yor sa soxla war ko dox, doo ñemee génn, doo ko nama dox. Ndax lan? Ragal nga génn ñu faat la, wala ragal nga génn ñu nangu ko si yow. Te loolu tamit gis ngeen fait yi nga xam ne gis nañ ko tout récemment sur les réseaux sociaux, nga xam ni yenn si ay agressé wala si ay defkatu ñaawteef, askan wi ñu ngi lay ñëw ñu ngi koy fajal seen bopp, te boobaa day ëppi loxo. Ndax naam tamit buñ defee naka su dul noonu, waaye moom itam yi askan wi donc comme si teg loxo rek rawale ko yóbbu ko police la am droit, mais pas pour fajal ko boppam. Loolu tamit ñu koy souligner. Waaye tamit ngir bañ loolu, gouvernement bi na daal di teel a jukk ay jukk sa ba muy teel. Moom tamit man damay poser la question des fois sama ne ndax lii àndul ak complicité gouvernement, parce que tamit un gouvernement avec les renseignements généraux yi nga xam ne am na ko, force de sécurité yi nga xam am na ko, dëkk bi ta am terreur bi nii, nit ñi tiit, nit ñi jaaxle. Donc moom responsabilité, premier responsable bi c'est le gouvernement du Sénégal, mu teel si jóg ay matuwaay. Fi ñu jeexalee rek mooy Njaay mu télévision Futurs Médias nga xam ni génn àdduna si semaine bii ñu nekk. Donc mu doon kenn koo xam ne humoriste boo xam ni daan na béggal askan wi saa su ne, di nekkoon na si Kouthia, après si ñoom Père bu xarak ñoom ñëpp ñu ko si gis. Mu génn àdduna, ñu daal di jaar si sama kàddu équipe bu Rio Plus di ko jàll mbokk ay mbokkam, di ko jàll askanub Sénégal, di ko jàll ñi nga xam ne ñoom la seqaloon liggéey, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu yërëm ko te xare ko àjjana te teg loxo njaboot gi nga xam ne bàyyi na ko fi. Mi ngi goog loolu indiloon seen émission cas bi, dina jox di daje à très bientôt si beneen numéro. Jërë ngeen jëf.